Salaamaaleykum. Nañu rafetal kàddu yi nag.
Naby Vision.
Te setal làmmiñ yi. Nañu rafetal kàddu yi te setal làmmiñ yi. Voilà, Aïssatou Diop Fall, Aïssatou Diop Fall, ah, Aïssatou Diop Fall mooy journaliste bu doyadi boobu Farba Ngom ne woon da koy def noonu noonu. Moom dafa fàtte ne Farba Ngom Assemblée nationale la nekk. Moom dafa fàtte ne ñun xam nañu ne moom mercenaire la. Léegi nee na Ousmane Sonko dafa génn ne ah, reddition des comptes dina am. Mu ne non, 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 du reddition des comptes. Mu ne Ousmane Sonko maanaam day fayantu, du reddition des comptes taxu koo jóg, day fayantu. Mu ne Ousmane Sonko day defante. Ah, mais politique, soxna si Diop Fall, du defante. Politique du kii wax, kii indi ay pexeem, kii indi ay pexeem, ñu politique. Du loolu mooy politique. Mais nag dafay baax nga yor ay carte yu baax sa poche. It's a card game. Maanaam mbir mi game la. It's called politics. Do you know the meaning of politics?
Naby Vision.
Ay technique la, ay waxin la, ay jëfin la, mooy politique. Donc Ousmane Sonko bu nekkee un messie en politique, too bad pour yéen. Léegi lan nga bëgg? Ousmane Sonko bàyyi ay bandi, ay sàcc yu mel ni sa waaja Farba Ngom. Li nga xam ci Farba Ngom yëpp, Aïssatou Diop Fall, est-ce que mas ngaa toog benn jour rek nga gore xool Sénégal yëpp ci biir bët nga wax ko? Wallahi, loolu boo ko defee, loo waxati ci Sénégal, man maa koy njëkk a relaaye. Mais loolu mooy bullshit. Yow, loolu mooy politique, parce que da ngay xam fen borom juutal di la compal, ñëpp di la compal, nga doon mercenaire bu mag a mag a mag a mag. Lu ñu wax rek nga taal télé. Léegi mënatoo sax taal télé, da ngay dem abbi micro, toog janoog nit ñi di duul. Te mu leer la ne yow xam nga ne da ngay fen, ñi lay déglu xam nañu ne da ngay fen, yow xam nga ne ñooñu xam nañu ne da ngay fen, nga continuer di fen. Arrêtez de s'amuser avec l'intelligence des Sénégalais. Bàyyi leen di fooyee suñu xel yi. Ñun ay kilifa lañu, ay borom kër, ay borom soxna. Donc respecté leen ñu, il faut nous respecter.
Naby Vision.
Vraiment, dee leen ñu respecté. Ñun mënuñoo bëre ba fii Aïssatou Diop Fall ñu daan bàyyu Farba Ngom muy Macky Sall. Farba Ngom di ñu ta benn géwélu Macky Sall bu nangam taanu nangam taanu. Waaye yow, respecté leen ñu, man. You gotta respect us, man. Au moins jox ñu respect bu tolloog li ñu méngool. Nga ne ñii de ay ndaanaan lañu, parce que ñii moom, ñii rek laa gis ci histoire u Sénégal wala nga ne dans l'histoire du monde ñu taxaw faire face à un dictateur et ils l'ont fait tomber sans pour autant bal takk. Te pourtant ay coup d'état lu ne dégg nañ ko Sénégal, waaye fexe nañu sans pour autant benn bal takk ñu daan Macky Sall. Yow Farba Ngom toog ci kanamu àdduna yépp, ki nekk Assemblée nationale tey di zëmbale di turbile, ki la yónni, mu toog ci kanamu àdduna yépp. Yow borom jëkkër ngay ñaareel, sa jëkkër nekk ci ab situation, ñun ñëpp ñu xam ko nag, amul problème, Yàlla na ko Yàlla may wér. Mu nekk ci ab situation, Aïssatou Diop Fall, Farba Ngom génn ne daf lay def nii, àdduna bi yëpp di dégg. Yow xale yu tuuti yi sax, bébé yi sax nee nañu nawlootu.
Naby Vision.
Keroog lay déglu Maam Ndiaye Savon, mu ne nawlootu la Aïssatou Diop Fall, ñu ne kenn nawloowul. Noppalul, rest your case, man. Nous, on n'est pas dope, on n'est pas dupe. Ñun duñu ay con, duñu ay dof. Ñun ay borom xel ngay waxal. You talk to people with brains. Imaginel, est-ce que yow mas ngaa toog nga imaginer ne ñii ban façon xam-xam la leen Yàlla baaxee? We bilingual, we speak multiple languages. Maanaam dégg nañu ay lakk yu dul jeex, dem nañu ci réew yu dul jeex ci àdduna bi, maanaam dugalante nañoo xaalis façon bu dul jeex. Lu ne dund nañ ko ba pare, dund nañu metti, dund nañu bànneex. Aïssatou Diop Fall, tu es là à nous emmerder chaque jour, nga indi benn deal bu bees. Lii moo tax ñu ne leen journalisme Sénégal sax dañ koy defaraat. Journalisme sax dafa jar a defaraat, journalisme sax dafa jar raxas, jubbantiwaat. Tu n'es rien du tout. Tey boo attaqué journaliste bale, temps yële passé Salma Fall, Salma Ibrahima Fall nga doon attaqué mu Walf. Temps yële moom la woon. Temps yii léegi kan la?
Nga dem ci Mame Ndiaye Savon, nga dem ci kii, nga dem ci kii, xamuloo sax fooy teg sa tànk. You don't even know where to put your foot.
Naby Vision.
Ku ñàkk fayda nga. Ñun bu leen ñu amer demeen, reddition des comptes day am. Yow doomaraam bu mel ni Farba Ngom mën naa sàcc ay centaine de milliards ci biir réew mi, nga defee ne Sénégal reddition de compte du am. Nga naan règlement de compte mooy am. Na doon règlement de compte, waaye Farba day dem jeel next week, semaine prochaine. Waa ji Diallo moom jot naa ay vidéo ma moom ma nga France. Mamour Diallo moom jot naa ay vidéo am France. Xanaa mu del siwaat, waaye ma nga France de. Jot naa ay vidéo, j'ai des vidéos en temps réel ak yeneen ak yeneen. Xam nañu lépp, nous on connaît tout. Ñoom ñëpp daw nañu. Ñi mën a daw ñu ngi daw, ñi mënta daw ñu ngi toog. Da nga defe ne ñun dañuy toog, ñun dañuy toog noppi bàyyi ñëpp daw? Déedéet, dañ leen di jël dugal leen ci kaso bi. Farba ci kaso bi la jëm. Foofu de bu leen neexee ngeen dem camp pénal defante ko foofu, wala nga dem fekki ko Rëbës ngeen defante ko foofu. Waaye ragal naa ne Farba la ñuy def noonu mu ne woon, loolu la lay def. Ragal naa ne Farba lañ koy def. Farba du yàgg dara mu bokk ci benn chambre boo xam ne chef de chambre bi dina xam ne muy jëflanteeg moom. Ñun benn Sénégalais du daw ak xaalisu Sénégal mu ñuy toog di ko seetaan. Non, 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 vous êtes des délinquants, des délinquants connus et notoires. Ay bandi ngeen. Yéen yaakaar ngeen ne adduna bi banditisme moo koy doxal. Déedéet, net ko banditisme jeex na. Sénégal jub jubal jubbanti rek moo fi am. Le président Ousmane Sonko l'a dit te
Naby Vision.
Waa jooju ay waxam jàllu muus la de, bu waxee du deñ de. Donc bu fekkee yow da nga dig nit ne xaaral ma dem waxal la nga jox ma sama wàll, fi mu toll nii lekkal loo man yëpp, ndax c'est les derniers caqam caqami que tu es en train de faire. Ci kaso bi ngeen jëm, yéen ñëpp bandi yi ci kaso bi lañ jëm. Seen complice yi sax dañu war a dem ci kaso bi, ndax ku sàcc. Farba Ngom toog na bëccëgu ndar kam ci kanamu télé, yow nga interviewé ko, mu ne moom jël na. Mais yow Farba Ngom moom jarul sax enquête. Moom suba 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 procureur mën na koo jëli, parce que moom avéré na corruption ci télé. Nee na moom dafa jël, mu tudd beneen politicien, bugguma koo tooñ, mu ne kooku jël, ndax kooku admettrul bosam, mais Farba admettre na, donc du ma tooñ kooku, du ma tudd turam. Mais nee na moom jël na, kooku jël na. Farba ñëwaat na encore ci beneen politicien bu jigéen, mu ne kooku jël na, moom jël na. Farba daal jël na, jël na rek, moom nëbbu ko, nee na moom jël na. Donc moom il s'est déjà mis coupable. Farba Ngom moom déjà moom il est coupable avant même d'être poursuivi, ndax moom ci boppam moo ne def na. Donc procureur dégg na ko, procureur surtout bi bees bii fa ne nii, jub-jubal jubbanti bi waa ji fa ne léegi muy jub-jubal jubbanti bu baax, kooku dégg na Farba. Farba lui-même a dit au monde entier qu'il a fait de la corruption. Adduna yëpp tar seen gémmiñ.
Naby Vision.
Ñëpp dar seen gémmiñ ne ah Farba moom, yow sax yaa ko wax. Nga ne mais Farba yow li nga wax rëy na di, yaa ko wax, yow yaa ko wax. Xanaa ci diggante bi xëy na Farba caaye bee mujjee gën a rëy wax bi. Sinon yow dégg nga ko, Farba nee na man jël naa, diw jël na. Farba ko wax, ñun waxuñu ko. Ah, les vidéos sont toujours là. Donc bu leen ñu yàpp, jox leen nit ñi respect. Ñun gaa boo leen gisee ñu nekk ay républicain di bàyyi vraiment yoon def liggéeyam, comme ni ma leen ko waxee fii fan yi, ndaw soosu ngeen toppoon waa Pikine bi, Aziz Dabala génn na àddina, ngeen jàpp doomu jàmbur bi di ko ŋawti ŋawtee. Xanaa tey war ngeen mën a toog xoolaat seen bopp. Ngeen koy ŋawti ŋawtee, moo def lii, moo rey, war na nangam na, ku nekk taal sa life ngeen di wax. Ngeen war a moytu, ndax yoon dafa am nu muy doxee. Donte mën ngaa yaakaar nit nekk suspect sax, mën nga koo yaakaar te mu bañ koo nekk. Man nag tamit, comme ni ngeen ko déggee, sàcc bi avéré, xam naa ñaar: Mamour Diallo, Tahirou Sarr ak Farba Ngom. Ñooñu ñoom avéré nañu. Mame Mbaye Niang tamit wax noppi, Prodac ak yeneen ak yeneen. Donc reddition des comptes moom day am. Bu leen neexee tuddee leen ko règlement de compte, bu leen neexee tuddee leen ko ils vont mourir, tuddee leen ko tur bu leen neex, mais reddition des comptes dafay am.
Naby Vision.
Yéen lu leen jàpp, lu leen jot? Vous ne pouvez pas gérer des comptes et te kenn du ko xool. Loolu nag xanaa ku la dénk xaalis, buñ la ko joxee, lu ñuy wax ñu ne xaalis compte la sant, xaalis yëpp compte la sant. Xaalis moom Abal nga ko nit sax, bu ñëwaatee, lu mu lay njëkk wax mooy konteel mu mat, konteel, limal nga konte. Donc léegi boo dénkee nit ab réew, léegi nit kooku di dem du konte lim li nga ko dénkoon. Léegi loolu ana ci ana fayonto? Dama ne tous les voyous, tous les voyous, wallahi, ils vont rendre compte. Assemblée nationale bi, it's a matter of time, comme ni ko gars yi di waxee. Léegi ngeen gis ay ndaanaan yu bees assemblée. Voilà, bu mu leen bett nag, borom mbaxane militaire bi bu ci bokkee, waxuma dara nag, hint rek laa sànni xorom. Assemblée nationale bii, bu ci Yàlla àndee, ay jàmbaaru góor Yàlla dëgg ngeen fay gis. Assemblée nationale bii di ñëwaat, je promets aux Sénégalais, je vous donne rendez-vous ne ay jàmbaaru Yàlla ngeen fay gis, ay góor Yàlla ak ay yaay faal, ay jigéen yu man góor yooyu rek ngay gis ci assemblée bi. Assemblée saagante xastante dafa jeex. Assemblée xam-xam mooy ñëw. Bàyyi leen ñuy wax lu ne mel ni kuy caxaate, waxu dof bu ne di ngeen ko wax ci assemblée bi. Waaye du vous, si vous êtes garçon, comme ni ko Côte d'Ivoire waxee, si vous êtes garçon, élection est en train de venir, préparez vos pantalons, on va voir qui va faire caca dans son pantalon.
Naby
Si vous êtes garçon, on va voir. Gars yi, maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Wa asalaamaaleykum wa rahmatulah barakatu.